Ndax nekkul di moom itam defar le terrain? Parce que gis nañ fan yii yëpp remobilisation bi ñu nemmeeku ci APR, ñoom itam gis nañ ne ñu ngi génn di activer seeni ay militants.
Ousmane Sonko, man moom lu ma gis dëgg la, moo ngi waajal les prochaines échéances, parce que tey élection yi ñu gën a jege mooy élection 2027, parce que local yaa ngi ñëw. Te local yi, ce sera l'occasion. Xam nga, ñoom ñaar ñëpp, muy président de la République Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee dafa teg coalition am dem ci local yi, Ousmane Sonko teg coalition am wala teg parti am, indi parti am dem ci local yi, bu boobaa dinañu, maanaam ce sera inédit, maanaam pour ñu xam exactement kan moo yor la majorité populaire. Léegi Ousmane Sonko jàpp na ni moo am la majorité populaire. Ce sera une occasion tey pour wane ni président de la République Bassirou Diomaye Faye, man maa ko tey jii lu mu am, man maa ko jox. Léegi nag, bon, jàpp naa ni aujourd'hui en fait Sonko lu mu bëgg a dëgg-dëgg mooy il veut mettre la pression ki nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, surtout par rapport à sa candidature. Damay ragal sax dëkk bi ñu renouer avec la violence, parce que jàpp naa ni tey élection bu fi amee, xaw ma kañ lay am, mais élection bu fi amee muy 2029, ñu ne Ousmane Sonko tey mënul bokk ci élection yooyu, jàpp naa ni peut-être dina am ay manifestations yoo xam ne dina am ci réew mi. En tout cas tey jii nii, ce à quoi on est en train d'assister, bon, jaaxal na ma, parce que man je m'attendais au moins sax peut-être au cours du deuxième mandat de Pastef ci la ñuy commencer gis yenn problème, mais actuellement moom y a des différences, y a des problèmes trop trop profonds. Jàpp naa ni tey jii nii moom divorce mënul ñàkk am diggante ki nga xam ne ni moom mooy président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko. Léegi nag conséquences yi, ce sont les Sénégalais qui vont subir ces conséquences là, parce que loolu noonu boo xoolee par rapport au gouvernement, gis nga tey ku ci mel ni Abdourahmane Diouf ak li nga xam ne nii premier ministre Ousmane Sonko jiiñ na ko, te teewul ki nga xam ne ni moom mooy président de la République maintenir na ko dans le gouvernement. Gis nga Aminata Touré moo ngi dem temps yi Dubaï di représenter le président de la République par rapport ak benn rencontre. Loolu yëpp ay signal la yoo xam ne ni day wane ni tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, kii bu jaaree gauche, kee jaar droite. Te loolu noonu jàpp naa ni ñoo ngi koy nëbbagum, mais lu yàgg-yàgg jàpp naa ni du yàgg dara di nga gis peut-être ce sera à Ousmane Sonko moom mooy génn dans le gouvernement, wala sax man lu ma gën a yaakaar mooy le président de la République démettre ko de ses fonctions.
Jërëjëf Modou ci situation bi ak peut-être cette tournée économique, ndax daanaka bu ñu daan gis tournée économique, liñ ci daan nemmeeku moo di peut-être nga def fa ay jéego pour mën a xoolal sa bopp peut-être situation bi, xayma beeg ñoom seen.
Def dara ci kaw boo defee dara. Parce que tournée économique, liñ ci xam mooy da ngay def fenn dara, comme nga ni Kédougou def nga fa pont boo xamante ne si dina mën a séparer nit ñi pour ñu mën a jéggi ci dex gi. Nga ni fu ci mel ni région de Diourbel def nga fa ay centre yoo xam ne dañ ciy former ay ndaw. Nga ni fu ci mel ne Linguère, Daara Jolof bi nga xamante ni si dañ leen xam ci wàllu càmm, nga def fa ay béréb yoo xamante ni si dañ fay saytu lépp lu jëm ci wàllu meew, meew bu mën di doon. Muy ay action yoo xamante ni si gouvernement bi def na ko. Su boobaa bu jógee daan ni day def tournée économique, ñu ne ah, day dem Kédougou, day dem Ziguinchor, day dem Bakel, day dem Diourbel, et cetera. Fenn fu ci nekk am na lu mu fa tàmbalee dem, war koo saytu, war ko immigré, ñu joxe date pour commencer boobu liggéey. Tournée économique ci nguur yi fi jaar loolu lañ ci xam, mais Diomaye mu yeewu ne day def tournée économique, fan la jëm? Loolu mooy laaj bi. Ñu ne Ziguinchor, dem na Ziguinchor, comme actuellement nii mi ngi Ziguinchor, def nañu baas bi, baas nañ ba pare, jël na micro bi, 17 heures jeex na, fu mu jëmaat? Day ñibbi si Ndakaaru. Loolu mooy tournée économique. C'est-à-dire Diomaye ak Sonko, li may faral di wax, kiif kiif ci li ñuy def, dañoo toll ci dox wuti 2029. Ñoom ñaar ñëpp dox wuti 2029 mooy dañ leen fal.
Maanaam bu ñu la déggee, tournée économique la comme ni ñu ko doon waxee Macky Sall bu daan def di samp di dem ci defi ji ay tournée économique, mu def ko ci zone yu bëri au nord du Sénégal, au sud et autres. Lu bëri dañ doon wax ne di ab politique képp lay def.
Mais xam nga Macky Sall fu mu doon dem def na fa dara. Da doon dem foo xamante ne si da nga naan ah, fii kat defar na fi ay yoon, mu dagg ruban bi. Mu dem foo xam da nga naan defar na fi ay pont, mu dagg ruban bi. Dem foo xamante ne si da nga naan defar na fa ay forage, mu dagg ruban bi. Dem foo xam ne da nga naan defar na fa ay hôpitaux, mu dagg ruban bi. Kii nag tournée économique am lan lay def? Xanaa nekkut yéeg ci oto yi wër Ndakaaru, wër Ziguinchor, wër Kaolack, wër Bakel, tourné tourné ñëwaat. Boobu tournée noonu la bëgg a tourné. Bu tourné bu ñibbisee ma dem tourné ji.
Bu dee boobu tournée sénégalais bu ne mën nga ko. Chef de l'État bu jógee ba booy tournée ji day yóbbaale résultat, waaye tournée te nag bu mu ñu defal tournée économique boo xam ne fu mu dem danaan dinaa. Pastef 2014 ba tey danaan dinaa, dinaa def ba 2025 ba 2026 ñu continuer ci dinaa ji. Kay ngeen di def 3 ans moo leen fi dese, ngeen toppoo dinaa def. C'est-à-dire nekkuñu ci tournée économique, dañu nekk ci tournée politique. Ñoom ñaar ñëpp, Ousmane bu toogee di tëggu di tàccu di nax boppam naan maa ngi bëgg 1 million de militants ak 10 000 cadres, parce que loolu la ko waxee, 4000 cadres yoo ñu wanagul di am 10 000 cadres. Ku annoncé woon 4000 cadres, ñu ne la anamo nga fal combise, nga fal nit la dof la, nga fal kilifa bu Y'en a marre, université am problème, Azoura Fall dem représenté la. Ñooñu ñooy 4000 cadres yi. 4 cadres ñu ne ñuy cadres yi, ñu ne kilifa, combise, nit la dof la, Azoura. Nga taxaw tey annoncé waat ñu 10 000, annoncé waat ñu 1 million yoo xamante ni si ñoo war a doon say militant. PDS moo nekkoon parti bi gënoon organisé, moo ëppoon doole à l'époque. PDS amuloon 1 million militant, daana am lu ëpp 1 million de voix, mais amuloon 1 million militant. Parti APR, benn parti ëpp ko doole, musul am 1 million militant. Daf ci am loo xamante sàqamita lékkoo la. Sàqamita lékkoo mooy nax sa bopp, asgor du nax boppam. D'abord mbir yi nag, sénégalais bu ne mën nga koo jàngat, muy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Sëy ba tas na, bu doon ab sëy la, tas na. Léegi sëy bi tas na nag, bu kenn laaj lu tax ñu jotee ba sëy bi tas ak lan moo tax ñu tas ak kër gi da koy génn, kañ lay génn kër gi, c'est pas important. Li c'est que li importance bi mooy sëy bi tas na, parce que chaque jour nga gis góor ak jigéen guy sëy, seenub sëy tas, ndaw si ne ci kër gi, góor gi ne ci kër gi, waaye duñ bokk njël, duñ bokk lal. Bis bu Yàlla sàkk nga gis ko, góor ak jigéen di sëy, sëy ba tas, ndaw si ne ci kër gi, góor gi ne ci kër gi, duñ bokk cër, duñ bokk lal, bokkuñu fu ñuy lekkee, bokkuñu fu ñuy fanaan. Ousmane Sonko ak Diomaye foofu lañ yegg. Dama ne woon Ousmane na yor jikkoy gileem, ñeme fanaan bitti, ragal fanaan bitti. Ñeme fanaan bitti, ragal fanaan bitti mooy lan? Su bëggee tàq ak Diomaye, seen diggante jeex na. Su bëggee ñu ànd, seen diggante jeex na, parce que ñoom ñoo ko bëgg a jeexal mu jeex. Parce que nag booy wër ki gën a taxaw ci tànki Diomaye pour xañ ko li mu yor, Ousmane Sonko la. Diomaye la ñu fal 2024, ñu dem 2 ans, Ousmane di wax waxu 2029, ba koy posé question ci ndax 2029 da ngay doongal candidat, mu ne ko bu ma si buruwul, maanaam bu ma faatuwul. Te bi mu naan ko bi ma faatuwul boobu, mi ngi am Mimi Touré ci wetam, dénk ko benn mbir bu tudd Diomaye président, mu di ko utal ay nit, donte Mimi da koy nax, donte da koy nax, mënu koo apporter dara. Waaw, Ousmane moomu nag bu jógee ne day def tournée ci wàllu politique pour lan? Massifier partem. Diomaye it jóg na, moom it day def tournée économique. Ñoom la ci seen biir nañu xeex, suñu yoon nekku ci, yoonu sénégalais nekku ci, amul benn intérêt bu ci sénégalais am, parce que bu fekk.